Gars yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, ka si nekk ma dala jox sa wàccuwaay. Fan yi tey ñu ngi dégg gars yi dafa am lu ñuy préparer lu jëm si wàllu affaire terrorisme pour après ñu jiiñ ko waa Pastef. Gis ngeen suñu borom buy defar day mel ni kuy yàq. Gis ngeen jàpp bi ñu jàpp pro nii, askan wi toog, ñu bëree ñu ngi naan dañu liggéey wala dañu takka. Déedéet, Yàlla moo téye askan wi ndax am na mu namm. Waaw, Yàlla ndax am la mu namm si ñii. Waaw, ndaxte am réew doo ko yor depuis 2021 nga nekk si benn nit di ko sosol, di ko toroxal. Ah, saa yu ñu ko jàppee, lu ñu ko jàppee, ay nit dee si, ay nit blessé si, ñu condamné ko, ñay dee, ña dee ëpp ña njëkkoon a dee ak ñi blessé, ñu bëgg kaa tollanti ñetteel. Suñu borom téye ndaw ñi, téye askan wi. Vidéo bi maa def ni dina naqaree dégg, mais si kanam nii yàggul dara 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 di ngeen gis li ma leen wax. Yàlla ndax am la mu namm. Léegi nag ñoom boo gisee saa yi jeu bi ñuy joué di créer ay attentat ni ñu ne waa Pastef la pour ñu mën a pousse élection yi, ñu ne dëkk bi nekkul si situation la nekk. Loolu du fi amee. Élection daal am 2024 te Ousmane Sonko dina bokk, dina falu, incha Allahu rabbi, wallahi taalaay. Waa kay,